Dellusiwaat kon siyaar nuyu continuer ci thème bi ñu nekkoon. Maa ngi ci li ñuy wax introduction yi laa doon nekk. Léegi nañu ñëw directement ci question bi abordé ko. Ndaw si sëy ba mënatu la sëy ndax la muy dund metti na. Rikk nag moom na tegu ci dëgg ba pare li may wax ni mu ko attewoo, ndax àttekat kenn du ko bàkkaar ndax day basé wu ci liñ ko wax rek, te léegi dëgg daa yombatul. Waaye li diine wax la ñuy wax ñun. Su fekkee moom sëy na ni mu war a sëyee, ak yi mu yi yell diggante borom këram mi mu ko doon def, waaye borom këram moo ko mayul jàmm, mu di ko muñ di ko muñ di ko muñ ba mënatu ko, ñëw ni day génn ci sëy bi wax ko ay parents, def na li ko war. Ndax jigéen la, sëy lañ ko sant, sëy na ba sonn, la mu doon sëy xañ na demewul na mu ko yaakaare woon, muñ na ba sonn. Wax nga ma léegi dañ koy saaga rek bay saagawaale ay kilifaam. Wax nga ma ne dañ koy dóor, loolu bokku ci sëy, dóor saaga bokkul woon ci sëy. Waaye comme waa ji egg na ci di dóor ak a saaga, mu ñëw ci ay parents leen li may yàq mënatuma faa toog, ni may def mënatuma ko. Papaam ne ko booy tas may dee. Waaw, xanaa moom bañ ko takkee takk gaa ko dundal woon, moom dañ ko takk mu dund, kon buñ ko tekkee mu dee. Loolu la bëgg a andi. Yaakaaruma ne loolu war naa mën a ne, ndax dund gi jiitu takk gi, kon tas gi wërta andi dee gi. Bu ci tegaatee nag ni ñi ma la mayee ndooloon ñëpp tas nan, yow yaa ci des, soo tasee rek ma dee, kon moom waa këram kenn jubu ci, famille ba baaxuñu. Kon xanaa ah ginnaaw ñoom ñëpp tas nan ba kii ci desoon, moom kat paa bi war naa góorgóorluwaat waxtaan ak njaboot gi kat, teg leen ci yoon. Ndax famille boo xam ne ñëpp tas nañu ba ku mujj ka bu tasee nga faatu, loolu nag da ngay bare, da ngay am xas nag moom, ndax koo waxal ci koñ mu la yow mi nga xam ne sama kër kenn sëyu fi, te jigéen ñi léegi xam nga dañoo mën a léebuwaate.
Ñi mu ko mayandoo la comme mu sëyandoo ci koñ bi ak ay Moroomam.
ñëpp tas. Kon war ngeen seetaat seen bopp it.
Koñ ba.
Waaye yéen waa koñ bi Yéen jeeg ja ca koñ ba nga xam ne da ngeen tas rek.
bi la.
Yéen kon yéen koñ ba waaw.
Bari jigéen ñi jubóogu leen de, ngeen baal ma sama yaay. Waaye nu ngu leen a sëy, waaye seen maam yi doon def bu njëkk. Ah, maam yi dañ daan soq njël wor njànja ba noppi ndax doom yi, ba noppi ndax bàyyi te mu metti lool. Waaw, lu tax léegi gañ galee na rek aram tas, gañ galee na nogay tas, gañ galee na ndey kumba dem këram, ñu daje nag ñoom defub daayira, ñoom ñu tas, ñoom ñëpp ñu tas noonu.
Ak mbootaay.
Mbootaay ko xam na, waaw, dañu wut mbootaay ñu tas de xam naa.
Mbootaay ñi tas lañu war a
Ah, war ngeen wut nag boobu mbootaay nag def ko seen ndey dikkee yéen ñu tas. Ëpp naa def, waaye nañ góorgóorlu bu baax a baax.
Ah.
Ah, xam naa yow di nga ko formé, yow mi nga xam ne yaay lijjanti lu nekk, wala nga seet waa koñ ba ña tas ñëpp nga likkite leen, jël leen benn kii dafa leen émission.
Mbootaay ñi tas ak nii.
Ñu kii yow di nga ci jàng lu bari ci àdduna, ku nekk la kiin la dañ maa mbéj ba ma tas, kiin la dañ maa saaga ma tas, kiin nga dajale yëpp da nga laa dem xam-xam. Waaye lu ëppoon na te léegi dafa bari tas yi. Année bii rek maa ngi koy wax barki démb sama benn wëllëre bu ñëw fii, man rek li ma ci xam ñu ñëw fii ne ma sëñ bi yëgoon ni tas naa, kenn xamul nu mu toll. Dañuy foyee sëy moo tax sëy gaaw a tas.
Wallaahi la las.
Xamatuñu àq ji. Su dee ay loo bee tax jëru ko woon. Xam nga yonte Yàlla Ibrahima bi mu takkee ñaareelam boobu te aawa ba fiir ba génne leen kër ga,
Génne leen kër ga.
Ñu génn fa ñu dëkkoon dem fii Màkka ni fii nii fii Sam-Sam ne fa la ko wàcc, muy ab foore, mu yor liir bu ndaw, mu wàcc ko fa dem dénk ko Yàlla. Xam kañ fa dellusiwaat moome si ko juróom-ñaari at am na ko àll yoo xam ne moome si waatu. Ku jurub liir amagul ñetti fan nga wàcc ko fi moog liir ba dellu sa kër aawo 7 ans dellusi woo.
Mu toog.
Mu toog di xaar Yàlla.
La ilaha illallah.
Saa yi ne bay liir bi jooy mu fàttaliku ne ah moom de dem na, waaye nee Yàlla ma dénkoon te Yàlla mu jógu fi, naa xaar Yàlla. Amutub ruy, amul lu mu suppe, amul woon dara. Sam-sam googu sax doomam jooju moo wéexatu ba bënn ko ci baagantem ndaw si fu mu doon jaar ngir tumuranke ci ñaari montagne yi nekkoon ci wetam, muy Safa ak Marwa. Bu taxawee fee xool ndax am na ndox moom jox doom ji, taxaw fee ba doom ji bënn foofu ci kattanu Yàlla. Loolu lépp ndey ju baax a ko waral nag, moo jur doom ju mën a bënn forage bu toll noonu, forage boo xam ne machine gasu ko, pelle dugg ci, ah ouvrier monté wu ci, fayoo ci journalier, mu gas forage bu toll ni Sam-Sam.
Ci ab liir boo xam ne amagul 3 jours, ndey ju nungul bàyyam a ko mën a am. Ak jigéen joo xam ni wujjewul sama ñaari fan.
Sama ñaari fan.
7 ans du ñaari fan.
Déedéet.
Xool nga loolu.
Dëgg la.
Mu dem juróom-ñaari at féete ca aawa ba ngir ragal ko. Léeg-léeg nga am jigéen joo xam ne yóbbu saw fit ba doo ñemee fanaanal.
Ay la.
Mu dellu foofu fanaane fa. Nekkaat foofu ba Yàlla dogal aawam boobu amul woon doom, amoon na 92 ans amul doom. Ba kii am fi doom ci diggante bi. Kon 92 tegal 7 ans, kon da ngay am 105 xaw ma.
105 waaw.
Mu doog am doom. Mu Isxaqa. Aaw ba doog ko am ginnaaw bu kii amee doom. Kon kële moo mag kii, waaye kii moo jëkk am doom kee. Ci dogal suñu borom.
Dëgg la.
Ba mu toogaat faak moom yeneen 3 ans. Ba Ismaïla mii mu jëkk am 12 at, góor gi doog faa yalang yalangeeg yetu kese. Andaaliwul tàndarma ju ñu lekk. Andiwul mbuusum tàndarma, pom, andiwul dara. Dellusiwaat moom góor gi Ibrahima. Ñëw di moome si. Kere ba mu naree wàcc ñëw la ko Yàlla ne ko am na lu ñu waxante woon maa yow. Lan da nga ma waxoon ni bis bu ma la mayee njaboot di nga ma sant ba rey sa doom. Ki nga jëkk am laa soxla, muy ndekete kam bàyyi yaayam.
Ay la.
Juróom-ñaaret moome jiw fa la bëgg a dellu rey doom ci. Ku ko def ci jigéen ñi tey. Bu la tàccoo.
Ab famille may jóg.
Da ngay gënale.
Famille bay jóg.
Yow ndey ko ma moo la digal nga ñëw bëgg a sacrifier sama doom ci. Sacrifice yi xew léegi lañ koy tudde kat. Waaw, lu ne nañ la ko yegg ci kaw suuf.
Tey.
Ah, te nam ko waxee noonu la ko doon dunde, mais xoolal li ko Yàlla fayee jigéen ju muñ jooju. Muy Makkatul Mukarram, Safa ak Marwa, jigéen a ko daf daw.
Waaw, wallahi la si.
Xool li mu fayee doom ci sam-sam, ku ca naan sa yaram araamal sawara.
Wallahi.
Ah, ak la ca xew ba ci tabaski yi ñuy def yépp, jigéen ju baax doom ju baax la.
Dëgg la.
Kon na jigéen ñi dellu ci xam ne Yàlla ma mayoon kooko doom.
Moo fi ne ba tey.
Seydina Mohamed mii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
100 giléem lañ jote baayam, ne ko nu rey ko.
Ca labeb sa.
Waaw, 100 giléem lañu rey pour baayam dund. Biñ ko naree rey baay bi Abdullah. Moo tax ñuy contre sarax, maa ngi leen di lancé boobu bit. Boo nee nit na wut xar rey ko ngir nangam, ñu ne dafa araam. Yonent bi baayam 100 giléem lañ saraxe pour moom.
Su ma 100 nag, waaw.
Rey. Te Rasulullah gën ñëpp nag. Te loolu lañ ko jote, te ki ko jote, xam nga yenn saa yi ñu ne buxaaba yi, buxaaba bu rëy, kooko du woon jullit, ka leen digal loolu.
Labbeb Sàmba.
Ab labbe la, du jullit. Ma waxaat la loolu boole la ci.
Te dañ ko
Noonu jël ñaar yooyu ñu wax ko, yonent bi laa wax moo nu gën. Baayam noonu. Baayam 100 giléem lañ ko jote, ki ko ko digal du jullit, sukkandikuwul ci Alxuraan, sukkandikuwul ci lislaam. Ab labbe la, yor buxaabe bi mooy jabar ko yor suñu jabar yu magee. Bu dul woon moom tey ku sedd kii noonu duñ ko am de, buxaaba boobee baax na de.
Waaw, jullit yi gëm ko.
Waaw, nañu lijjanti yooyu, bàyyi seen yi ñuy wax, waaye bala ñuy jàngi xam-xam. Kon loolu lépp ay introduction la rek. Bu bëggee tas ay sax, xam nga ko lislaam duyal, mënatul sëy, sëy dagan na, tàggoo dagan na. Nañ ko bàyyi mu tas. Tas araamul, tas ñaawul, tasi na ñaaw. Mooy def fa lu nu weng ba noppi dem. Waxtu woo soolee sa jëkkër, koñ bi di la yuuxoo ka mbamb ba xajatoo ci koñ bi, nga fab sab saak ne damay ñaan baat, ñaanoo baat, dangaa def musiba. Xajatoo fi rek moo la yóbbu. Waxtu wu ne yëgee ni da nga am lu ñaaw loo def ci koñ bi loo xam ne xajatoo fi, loolu la. Mais ki nga xam ne dañ koy dóor di ko saaga, duñ ko jox dépense, du gis waa ji, kooku bu bëggee dem, kooku xëy ci li mu def amul benn problème. Na ko bàyyam bàyyi. Yàlla nee na ñoom ñaar way in yatafarraxaa, suñ tàqalikoo, yuxnillaahu kullan min saatihi, kon ne ku ci nekk ci yow danaa la wuutuwaat defal la lu gën la nga doon dund fële. Yàlla mi la mayoon demba mii mu lay bëgg a rey, dana la jox muudu mu ko gën fuuf, parce que muñoon nga ba sonn. Loolu mooy li am. Kon tas gi mu nar a tas moom araamul, bu ci baayam dee, doomam deful lu bon, jëkkëram a ko yorul. Te jëkkëri léegi yii yi ci bari maa ngi ñoo yem. Topp nañ na door paa yii ba duñ fanaani seen kër jabar. Daja fa xale yii di sol courte robe yeeg sipp yu gàtt yi ak seen o yeeg seen mini yeeg yooyu ñu yor. Te yow sa jabar boo solee pàllo ci kër gi sax nga dekkoon ni ko dama summi ndax ni da ngaa fiir. Boo ngeen daje xale boo xam ne lu ko neex sol nga topp ca di calang calang loo yor jox ko. Sa jabar moom di muñ di bëgg a dee te moroom kooku la.
Tel yow góor li ngay financé ci doomi jàmbur ci événement, ci samedi, ci weekend, ci fête, ci korité, ci tabaski, boo ko defee sa joxee sa jabar mu rafet. Yàlla xam na ko. Li ngay def doomi jàmbur nii ba mën a ànd ak moom génn, soo ko joxee sa soxna mu dàq ko fuuf ngeen ànd génn. Waaye ñoom ñoo bëggul jàmm, moom sàcc leen gënal maa ko moom. Te benn waxkat dafa wax wax bu garaaw, dafa wax ni secret bi nekk ci tool bu ñuy sàcc daa nekkul ci tool bi nga xam ne yaa ko moom. Day mel ni bee seytaan da caa laxasu,
Na dëgg de.
da fekk tool yi benn la rek, xañ na bee, mais la nga ca soxla doo ko am, ndax par weekend nga fay ñëw wala par weer, boo rek làqatu ko nga xam ni doo doyal ca tool ya. Mooy tax da ngay defee ni mooy maliki yow mi diin. Maa ngi tiim sax baat maliki yow mi diin moom dëgg la, waaye leen la sees. Waaye bi nga bàyyi fii nga xam da nga ciy lekk ba suur bàyyi ko fi, boo xëyee man ciy ndékki, bu ëllëgee bu ñëwee fekkaat ko fi, booboo baax te benn bee de. Waaye comme bii laa jege foo wañu ko yem ci rek dut la saf. Moo tax nit bëggul boppam, lu jafe rek la soxla, li muy kafaatu ci àll bi, li muy musaatu dafa fere boppam. Te li ma gën a métti ci kooku góor doxankat, li muy jëkk a nekk comme professionnel mooy fen.
La ilaha, te loolu la gën a bon.
Boobu ni mu ko mënee fuu booy amoo morom lay tàmbulee. Waaye yow sama soxna maram du def lii, fen rek.
La ilaha.
Yaa ko yor lu ne mu diglu ko, ah yenn saa yi morom isinub jàmbur ni la maa ko moom.
Wallaay, mbaa mu ab bootab jàmbur.
Ah waaw, ni la maa ko moom. Bu ko neexee sax dem xam fi ñuy luyee mbubb, luyee fa ak veste ak jaget sol, ñëw di tiitaru ci sa wet. Bon, seen école bi kañ la ñuy fay? Nga ne la 5. Moom amul problème, waxul dëgg de, buy rëcc fii rek nga xam ne amu ko.
La ilaha.
Ah mais maire bi yow nga ni moom affaire am boobu, nga ne ko sama yaay di fa mu dëkk, mu ne non non garawul, weer wu dee am dafa am lu muy lijjanti léegi rek. Foo fekk waa jooju du wax dëgg, te loolu dafa fen, dafa am bàkkaar. Te doxankat du wax dëgg mukk.
Mukk ci Yàlla.
Fu mu toogee 5 minutes moom ndaw si balaa bàyyi dana fa andi fukki nangam taan ak juróom.
Demande bu mu déposé sax ci ministère, mun ko ministère bi noo bokk añ démb.
Ok, lu ne lay wax, waxul dëgg.
La ilaha illallah.
Ab doxankat moo tax fii ne boo xamee boppam, maanaam bàyyi fen sax war naa tax mu bàyyi ndoxaan, ndax boo taamu ne doxaan rek mën a fen.
La ilaha. Nga dëgg de.
Moo tax wax dëgg mukk, ndax gone yi ku toog ak ñoom
Fen a gën a bon ci li Yàlla bind.
seen melokaan ni ñu jinnee ak seen système wax yi ñu am, dañ la dugal ci nga wax lu ne ci kaw suuf ba mel ni yaa président bokk ndey,
Te mosoo koo gis.
mosoo koo gis. Yooyu mooy li fi nekk. Maa ngi la koy nit le temps yële passé, waaye ñu toogoon di doxaan si aslaw daje fa ak jamaale. Jamaale bi bëgg ñu gën koo fonk, tax mu naan oh jël téléphone am, mu ne monsieur le ministre, moo kii nii ma la jëlee moom daal fu ma nekk moo ma rek damaa yàkkamti, mel ni nag ministre bi xaritam ak directeur bi ak nangam nangam. Ki muy jamaaleel jëkk bàyyi ba xam ni kii daal day jéem a nante, yëkkati portable am daal di ni composé ni allo Jibril, waaw nee na Yàlla bu ngoonee dinaa fa ñëw. Waaw, kuy lijjanti ministre moom mu woote Jibril ni ko ne suñu borom dama laa soxla ngoon. Ndaw si ne ah Jibril yow yaa ñu may Yàlla, mu ni ko moom a raw moom yi gisul kenn, nan lijjanti maa ngi moom fii ñu toog fii ne doxaankat yi noonu lan mel, ñii mbaraan it noonu lan mel nag fi mu ne. Ab baraankat ma dikkee 17 lay boole, day ñëw ne yow képp yaa fi ne, billaay ba ma la xamee lii xawma kenn, ma ñàkk sama ndey rey ndey ji, ma suul sama baay rey ko, ñëpp fam lay rey ndax defen yow rek,
Dox laay. La ilaha.
ku ko jige mu rey la ni la yow rek laa xam. Day tëj téléphone bi nag, waa mu def ko silencieux,
Xool numéro bi.
fi muy wax bu kenn nee nii mu xool, bu dee Njóogu kan la, mu ni sama yaay wullaay. Mbarankat bu jigéen noonu lay nekkee moom tamit, dara jarul.
La ilaha.
Kon affaire bi li koy sottal képp, maanaam li ko ci laxasu ci wax lu dul dëgg dafa ëpp,
Mooy bakkar bi.
dafa bari. Te fen, xam nga dañuy wax ni aras mooy fi Yàlla toog, la mag ma waxoon rek, dafa am tur Yàlla yoo xam ne soo ko laalee aras di yëngu ndax màgg. Ba ko koy tiitaroo dama yëm, bu ma neexee aras yëngut ndax juróom tur Yàlla yi 99 bi ko téeméeral am naa ko. Ba dem fekk benn fàquman ab sulaar mu toog mu koy jaay wilaaye, ni ko aras sax mën naa ko yëngal, mu ne ko maalam man fuuf te daa man xanaa du aras képp nga yow, mu ne ko man moo fenee léegi aras yëngutu.
Ay wax na dëgg.
Te fen a gën a gaaw ci yëngal aras.
Fen a gën a gaaw ci yëngal aras.
Tur Yàlla da ngay tëju di ko liggéeyi. Man nga am 9 fan, 12 fan, nangami at aras doog a yëngu.
Waaw.
Fen moom fii mu toog nii léegi-léegi nga koy waxee mu ni ñokket dem ni Yàlla kër kër ba Yàlla yëngu mu ne ko may fenu diw. Doomi diw ak diw.
Bind ko.
Bindal gaaw damaa yàkkamti.
Damaa yàkkamti day dellu.
Day fen day poñe Yàlla. Bindal suñ borom bind ni ko bind naa la mu ne ko waxal malaaka yi nañ ma recevoir dama leen soxla. Fen noonu la amee doole. Yàlla ni malaaka yëpp recevoir leen ko ku ne dem ci moom ni ko may fenu diw. Ba malaaka yi recevoir mu bind mu leen rëbbu leen ko. Mu rëbb mu doog ni cëppaat ci yow ne dem naa ba ñëw. Di xaar nga fenaat mu dellu.
Fen rekk ko man.
Bu yàggee ba yàgg mu doog a dugg ci àdduna bi dajeeg ñëpp ba koo waxal ma di ko xam nga di mu ne bu ma waxee waxam. Naan ko fenkat la nga dem ci ay sax mu ne bu ma waxee waxam fenkat ñëpp mujj ni fenkat nga.
Ndax day siiw.
Waaw, ca kaw lay bàyyi ko wàcc ci suuf.
Wàcc ci suuf.
Fen a gën a garaaw lépp. Ab doxaankat ko mbaraankat ñaari yooyu lañ jëkk a yor.
Bàkkaar boobu la njëkk a gàddu.
Doog a dem. Na nga laaj nag mbaraankat bu ñëw léegi ni la sama waa ji may na 25 000 ne ko wax ma li nga ko wax rek ba may la ko. Yàlla xam ne bala ma koo jox ay bagages dana ko waatal yaa fi ne man lii sax xawma ko Yàlla xam na ni at yëpp jaarum fekk démb la ci jóge. Waaw, pour won ko nekk yaa fi nekk rek fekk moom mi nga xaw a naaw. Bis bi sax mi nga waayaa sëy dama ko ñëw. Kon loolu moo fi ne. Kon kii moom li ko lislaam tontu bu bàyyee xel yi ma wax yëpp nga xam ne mi ngi ci dëgg, tas aayul araamul. Te su ko tasee ci condition yi Yàlla jox ko jëkkër ju gën jamu yoroon. Baayam na ko jàppale suñ mënee wax waa ji mu ne ci dëgg ne ci su ci mënta dëgg nekk ci dëgg nañ ko ci jële. Loolu la kilifay jariñ. Bu njëkk bu ñu mayee soxna li taxoon ñuy tànn ilimaan tànn ay seere bu sëy bi amee problème a tax bu ndee ba ndaw si dugg ci guta Yàlla ubbil ko benn porte fenêtre pour mu jaar ci génnaat. Fenêtre tas solution la ci sëy ndax li nga.